Asalaamaaleykum ci seen ànd ci Tas Info, ñu ñëwaat ak yéen ci xibaar yi ci ngoon gi. Dañu xam ne la ca gën a fës moo di accident bu metti bi nga xamante ni am na ci yoonu Ziguinchor bi nga xamante ni convoi kii di Ousmane Sonko def na ko, waral lu mat ñaar ci ay nit ñàkk ci seen bakkan, mu di caméraman ak it ki nga xamante ne moo di garde corps bu Ousmane Sonko. Muy lu tiis ndaxte dolliku na ca lu mat ñeent ci ay blessé. Ñu ci jaal ki nga xamante ni moo di responsable Pastef ak mboolem waa Pastef. Gannaaw loolu, buñ xoolee ba tey candidature yi, ñu bëree bëri xam ngeen ni ñi ngi déposé seeni candidature. Buñ xoolee ci jamono ji, kee nga xamante ni moo di Cheikh Mbaye mi ngi déposé candidature am ngir jiite lee nga xamante ni moo di HLM. Naka noonu kee comme ni ko kii nga xamante ni moo di Serigne Mboup defee ca fële ca Kaolack, ak ñeneen ñoo nga xamante ni jamono ji ñi ngi déposé seeni candidature. Xam naa dinañ ci ñëw ak ñoom ci lu gën a leer, comme ni nga xamante ni noonu la Yewwi Askan Wi sampe ay mbër, comme ni nga xamante ne noonu la Benno Bokk Yaakaar sampe. Loolu lépp dinañ ci ñëw ci nu gën a yaatoo. Ci wàllum tàggat yaram, buñ xoolee kii nga xamante ni moo di Habib Diallo, gannaaw jàmbaarteem, bokk na ci ñi nga xamante ni mooy 12 ñit gaynde ñi nga xamante ni ñoo war a jongante, maanaam ñin sélectionné ci 12e journée bii nga xamante ni ca la ñu jëm. Gannaaw loolu nag, ba tey ci lu jëm ci wàllum tàggat yaram, mu jëm ci qualification Coupe du monde bi nga xamante ni ca lañ jëm, kii di Aliou Cissé mi ngi waajal li nga xamante ni moo di publication liste ñi nga xamante ni ñoo war a jongante, te loolu mi ngi ko war a amal wala war koo fésal ci àjjuma ji nga xamante ni ca la ñu jëm.